Waaw, acteur politique là, c'est vrai, parce que chef de parti, mais membre d'une coalition Benno Bokk Yaakaar. Ci loolu laa bokkoon, maa au cœur. Et ça fait quand même bientôt 30 ans que je suis sur le terrain. J'ai participé à des gouvernements, j'ai participé à des mouvements politiques yoo xam ne yi ci travers le Sénégal. Donc am na lu ma fekkee, sama at may na ma ma fekkee temps wu Senghor, temps wu Abdou Diouf, temps wu Abdoulaye Wade ak Macky tey. Kon ma di sant Yàlla. Mais ñi ma xam xam nañu ma ne sama discours benn la ma sa doon. Politique ma pour xas nit, politique ma pour saaga nit. Dama politique parce que damaa gëm sama réew, xam ne que ku ci nekk war nga cee mën a jàpp jàmm am. Waaye ay kenn du ci mucc. Kon nan ñaan jàmm am, nan di wax jàmm. Jàmm nag ñaar la, da nga koy wax di ko jëfe, waaye di ko wax ba pare boo ñëwee def ay bëggoo jàmm. Sénégal ñun ñëpp ko bokk, nan ko doxal ba nga xam ne ñaari alternance wax am nañ fi, ñëpp dañuy jàll. Allah kulli àll, kenn du fi nekk toujours. Kon nan rafetal ànd bi. Ku nekk mën ngaa xalaat sa xalaat, ku ne mën ngaa joxe sa idée, waaye nag na fekk ne muy jàmm, puisque lépp lu fi nit am te amoo ko ci jàmm, ci ay nga koy ñàkk. Mais li ma gis fi mu nekk, wax dëgg Yàlla, li ci gën a bari mooy wax ju ñaaw. Wax ju ñaaw nag ci yar lay jógee. Boo yaroo am na wax joo xam ne doo ko wax, wala bu fekkee ne Yàlla may na la nga jegeñ ay nit ñoo xam ne ñu baax la, ngay roy ci ñoom, am na loo xam ne doo ko def. Waaye fekkee nag jàngoo wala sam jàng soriwul, jàngoo àdduna, yaruñu la, wax dëgg Yàlla loo man lu may def saaga ak xaste. Mais Sénégal danoo bëgg nit ñu am xalaat comme ni ko président waxee, yor seen xalaat jëmale ko ci lu baax, puisque xalaat yaa ngi fi, jàngkat yaa ngi fi, xam-xam yaa ngi fi, kilifa diine yaa ngi fi. Kon loolu bu nu ko tëralee rek ci wut a defar, wut a jàmm am, jàmm dina am.